Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Bu baax sangam bi Serigne Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool te wér. Mbacké moom it lemu naalal maamam, Yàlla ko matal te nu ànd kook moom. Noonu la ni siyaaree mboolem koo xam ne dangaa sol saw dal rek te lislaam ñor la. Siyaare bu baax borom dëkk bi ak kilifa yi, waaye jaar sunu siyaar ci ñoom Seydina Omar Seck général, moom mi nga xam ne tey daa tantal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Paleen Fall, waaye yëkkati bis bi nag delloo mbattu ca ndaala, jagleel ko kenn ci yoon wi koo xam ni wax naa ni kàddoom bu xasee jóg genn kàddu féetetu ko kaw, dañ ko war a kàddu bu féete kaw dañ ko war a dagg mu wàcc. Li tax loolu mooy kàddu ku baax ki nga xam ni mooy sunu yaakaar tey ëllëg ñun Baay Faal yi, moom la yor, muy Serigne Dame Sora. Ñoo ngi ñaan nga yàgg fi loolu te wér. Waaye mu feggoog nag Serigne Sang Fall, moom it di kenn ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Fall ma dégg, ñu ngi lay nuyu, waaye di nuyu bu baax sëñ Amdi Talla, mi ngi nii toog di kenn ci Serigne Dame, ñu bokk lépp. Sëñ Fallou Ndiam ak sëñ Maxtaar mii toog ak soxna yu tedd yee, ñoom ñëpp ci délégation sëñ Dame bii la ñu ànd. Sëriñ Dame, bis bii tey di sa bisu maam, yow lañ ko jagleel. Waaye li tax sëñ général def bis bii, yëkkati ko, xel daj la ni nga ko def, moo tax mu def la nim la def. Bëgg gi nga ko bëgg ak fonk gi ak téye gi ak jàpp gi ak jàppale gi, ñépp ko xam. Yàlla na yàgg. Général, ñu ngi ñaan Yàlla sa fan yu na gudd. Sa maam bu dellusiwaatoon ak jataay ci jamono, doo jekkal sa toogaay. Dëkk bii tey seen maam yu tedd yi fi tëdd yëg na ni dellusiwaat ngeen, waaye yëg na ni dundalaat ngeen bokk gi, yëg na ni jàppaat ngeen li ngeen war a jàpp, fet li ngeen war seen laxasaay. Loolu Yàlla na yàgg. Noonu la ñuy siyaaree Serigne Sayer Seck di sa mag, ñu ànd ak moom jóge Touba, mu jàpp la téye la. Di nuyu bu baax sëñ Abo di kenn ci yow ak sëñ Seex Kan mii nga xam ne maa ngi moom ñoo bokk benn buntu kër. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaare bu baax. Sëñ Babacar Fay mii may waaj a jox kàddu gi nag, moom it day kenn ci Seydina Omar. Bu ñu ci jógee nag, sëñ Xaadim Madina mii toog, moom lay yëkkati kàddu gi jox ko. Ñu dimbali nu nag, tënkal nu ko ci jataay bi, ndax bu ñu ci jógee ñu tënkal nu ko, ndax kilifa yi seen toogaay bi yàgg na. Baye Sayer, ñu ngi lay siyaare bu baax. Moom mii toog, maam Sayer mbii moom la ko tuddee. Bi muy ñëw nag, mu ànd ak Serigne Mor Ndioba mbaa Yàlla gi di tuddukati Yàlla bu mag, ma nga nee toog ak ñi mu àndal ñëpp. Kon sëñ Babacar, da ngay ñëw rek, ndax kilifa yi toogaay bi yàgg na. Bu ko defee ñu jëkkanteeg waxtu wi. Bu nu paree, Mamali dana fi jël kaddu, moom it bu wàccee kaddoom, soxna Jaali Batu dees na ko jox kaddu soppe yi.
Ak ku ma naqari, ñaan naa ko ci baaxub sëñ Modou Mbodj dina am, ndax sëñ Modou Mbodj mooy xolub Cheikh Ibra Fall, te jëmm nag soo ci génnee xol dara dootu ci des. Maa ngi koy ñaan ci baaxub sëñ Modou Mbodj mu fekk saw fan mu gudd lool, 114 na ko saa borom def wu ànd ak kattan ak yokku, ndax kat ku ne xam na ne Bi ko Serigne Cheikh Jëmm falee muy général, ku ne xam na ne Aliou Cheikh Ibra Fall li ñu liggéey te kanam la jëm. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci suuf, kenn gisu leen, te ci jëmmam ji lañ wéeru te ñu ngi liggéey. Damay wax ne nag dëkk bii nag suñ borom a dogal li ci suuf, Seydina Omar mii la jagleel mu war koo yëkkati yëlëb ko teg ko ci kaw, ku mu neex ak ku mu naqari, maam Cheikh Ibra Fall la ko def. Dama doon nuyoo tey siyaar rek, waaye wax dëgg Yàlla lu ma yor kàddu sax bëriwul, man jëf laa xamee. Ñu ngi siyaare bu baax Serigne Sang Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye góor, di ñaan saa borom yàggal la te wéral la ci barkeb maam Cheikh Ibra Fall. Yar bi ak taalibe gi gis nañ ko bu baax, nii rek ngeen baaxoo. Yàlla ngeen yàgg, yàlla ngeen yokku, yàlla ngeen yegg, yàlla ngeen yeggale barkeb Cheikh Ibra Fall. Wasalaam.
Di siyaar sëñ Amdi Taala moom sëñ Taala Moodu Mbenda, waaye di siyaar sëñ Fallu Ak di siyaar sëñ Fallu ak sëriñ Matar, nga xam ne ñoom seen waajur sëñ Mbàkke Moodu Mbend la.
mu tourné.
Kon ñoom ñii ñëpp ay doomi bàyyi la, noo bokk lépp. Dañuy yëkkati kàddu nag ci loo xam ne dañu koo sas, waaye dañ koo tëlee wax, ndax wax yombul, waaye nag day kàddu ndigal yoo xam ne sëñ ñu koo bañ. Kon ñu ngi nuyu jëwriñ général Omar Seck, di ko siyaare bu baax, di ko jox wàccu waayam, di sof suñuy kàddu rek ci kàddu suñu Xaadim Madina, ndax ñu baaxul mën a wax ci rajo, waaye dañuy sant. Comme dañ noo sant loo nag, faaw nu sant gërëm. Maa ngi siyaare général bu baax nag, di ko sant bu baax te di ko gërëm, ndax ñun kat ay Baay Faal lan, dañoo jébbalu, waaye nag bu nu ràññee ci yoon yi wala nu xam nu ci jëmam ji la jaare, ndax sama xamee nag moom mi ngi jaare ci sëñ Moussa Mbaye mee, ndax ñun ku nu xam-xam ne danoo doy war, waaye nag lépp rek yaa ak sant lay doon. Damay wax nag ci turu daayira soppay général. Soppay général nag buñ ko déggee mooy ñi nga xam ne dañ koo bëgg te sopp ko, waaye tamit di wax di waxaat ci turu daayira talaatay maam Sira Fall, di talaatay si Cheikh Jëmb. Ku ne xam na ne soppe yi ak talaata ji, chaque talaata murit bu ne dina joxe 200 baalu ko ëpp. Chaque talaata ñu togg ay xéewal di ko yóbbu barabu Cheikh Fall ak barabu sëñ Cheikh Jëmb ak kër sëñam ni Modou Mbenn mi xalifa général de Baye Fall. Loolu général mi ngi koy liggéey chaque talaata bu ne. Murit yi bokk ci biir daara ji xam na li may wax bu baax a baax. Di sant bu baax soxna Ayda mi nga xam ne moo koy taxaw, ñu ngi koy sant bu baax. Waaye ci jiital cant gi nag soxna Bintu mi nga xam ne mooy seen mag ñoom ñëpp, ak soxna Oumy Fall ak soxna Ayda. Général mi ngi leen di sant di leen gërëm. Mu mel ni nag dañoo am loo xam ne ñoom waa talaata ji dañ koo defaroon ànd ko soxna Maguette Niass ñoom ak mboolem ñi àndal ñëpp, muy ay teraanga yoo xam ne dañ koo dajale woon defar ko ba mu baax ngir bëgg a delloo njukkal général fii ci base bi. Loolu nag waa daaray talaata ji ñoom ñoo ko def ak daaray soppe yi. Soppe yi nag gis nañ seen taxawaay ci liggéey bi, ndax dajale nañ addiya ju am solo jébbal ko général ci liggéey bi. Kon loolu tamit général nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sant nag mun da paase sant, danoo baaxul mën a wax ci mbooloo, waaye kon général da ngay ñëw rek soxna Ayda jox la xéewal yi nga xam ne moom lan dajale woon ngir bëgg la koo delloo njukkal ci bis bi. Kon day jox.
Waa pañe bii ma yor nag mi ngi tudd pañe dox daje. Xam naa pañe yi di pañe bii moom dox daje la tudd. Waaw, na ko ñëpp xool. Waaye tubarkalla ñoo ngi am mbégte. Lii am na solo trop. Dem jubbanti ko. Ok.
Général Omar Seck. Góor yàlla. Eh way Samba. Jàmbaar jàngoon nan ko yëkkati, ñëpp xool ko.
Jàmbaar jàngoog li war naa mën a ne.
Waaw, lu baax, lu baax, lu baax, lu baax rek koy fay. Ku liggéeyal ku baax. Kon soxna Ayda, jërëjëf. Fall, tubarkalla.
Bëggoon a sant waa talaata ji.
Nee mi sant waa talaata ji.
Di leen ziar bu baax.
Nee di leen siyaare bu baax a baax.
Mënut a wax ci mbooloo nag.
Nee dama mën tax ci mbooloo, waaye maa ngi sant waa talaata ji bu baax.
Suñu jëwriñ Sëñ Saliou Sarr.
Nee sunu jëwriñ Serigne Saliou Sarr.
Ak sëñ Baye Fall Dramé.
Ak Serigne Baye Fall Dramé.
Sëñ Cheikh Ñing.
Ak sëñ Cheikh Ñing.
Sëñ Pape Bey.
Ak Serigne Pape Bey.
Sëñ Moustapha Bey.
Ak Serigne Moustapha Bey.
Ak sëñ Pape Gueye.
Ak sëñ Pape Gueye.
Si njiital soxna yi.
Nee ci njiital soxna yi.
Soxna Maam Ngoone Gueye.
Soxna Maam Ngoone Gueye.
Ak soxna Soda Lo.
Ak soxna Soda Lo.
Soxna Bintu Lay.
Ak soxna Bintu Lay.
Soxna Maguette Niass.
Ak soxna Maguette Niass.
Soxna Oumy Fall.
Ak soxna Oumy Fall.
Ak soxna Fatou Ñing.
Ak soxna Faati Ñing.
Ak soxna Xade, soxna Maam Jaara.
Ak soxna Xade ak soxna Maam Jaara, tubarkalla. Ak soxna Mati.
Fall Baye Fall.
Soxna Mati Fall Baye Fall. Jërëjëf. Soxna si bég na lool, xolam sedd na. Léegi nag.
Waa talaata ji nag.
Waa talaata ji.
Nee na ñu ngi sant Seydina Omar bu
Ñoo ngi sant Seydina Omar bu baax a baax.
Ndax liggéey bi ñu ko commencé.
Ne liggéey bi ban ko commencé.
Mu ngi toll ci at.
Mi ngi toll ci at.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ca kanam rek la.
Ca kanam rek, ca kaw ca kanam.
Ndax talaata bu jot.
Nee talaata bu jot.
Ñi yor liggéey bi kenn nekku Sénégal.
Nee ñi yor liggéey bi kenn nekku ci Sénégal.
Ñëpp Europe lañ nekk.
Ñëpp Europe lañ ne.
Talaata bu jot.
Waaye talaata bu jot.
Neen dépassé lu ëpp 100 000 wala lu ko.
Dinañ dépassé lu ëpp 100 000 wala lu ko ëpp. Ñu yóbbu ko ca barab ba.
Ñu yóbbu kër Sëñ Amdi Moodu Mbenda.
Ñu yóbbu ko Sëñ Amdi Moodu Mbenda.
Kër barab Maam Cheikh Fall.
Barabu Maam Cheikh Fall.
Ak barab Sëñ Cheikh Jëmb.
Ak barabu Sëñ Cheikh Jëmb.
Ñu ngi sant Seydina
Ñu ngi sant Seydina Omar bu baax. Jërëjëf. Dund bi nga xam ni day jëm ci Seydina Omar Seck général, ñu koy saytu di ko taxaw ba mën a àgg ci Seydina Omar. Loolee mu jaar ci loxob soxna Jaalibatu ak ñi bokkal kuréel bi yépp di ay soppe. Nee soxna Jaalibatu sag weer. Nee mburu mi dund may dunde sama kër. Nee moo koy jaayanteeg Cheikh Ibra Fall sag weer. Dund bi muy dunde këram moo ko jaayanteeg Cheikh Ibra Fall ak ñi mu àndal ñëpp. Kon loolu lu leer la. Kon jërëjëf soxna Jaalibatu. Waa Thiès, sëñ Maxtaar wala sëñ Sayer moom mii wax na ma ni léegi sëñ Axma danga may jox lii ma joxe wàlla ko benn yoon. Danga ma koy jox ma joxe wàlla ko benn yoon.
Cheikh
Général kay jël.
Kenn matul sëñ Tuubaa.
Général kay jël.
Kenn matul sëñ Tuubaa.
Waaye taxawal tuuti.
Ku dul maam Cheikh Ibra Fall mi ko mat.
Sëñ Fallou Ndiam mu baax mii na ñëw nangu ko jox ko Seydina Omar. Loolu maa ko def.
Daa fekk Gën a nangu Faal.
Tubaarkàlla.
Te yaay ka dàq jëf Faal.
Jërëjëf général.
Cheikh Ibrahima moom ca mag ña la.
Waaw góor a waay.
Mbaa sax muy magi mag ña. Ci saayiram ak baatinam.
Bismillah général. Dama bëgg a jëkkante waxtu
Ci saayiram ak baatinam. Cheikh Ibra Fall amul morom. Li lee waral.
Joxal sëriñ bi. Jërëjëf. Joxal sëñ bi. Ma dëggante ba ñaxana borom lang ngeeg jàmm ñi ma far ba daawur yaasin mi ci ngul lan lay jox sa waaja maam Cheikh Fall.
Am di Moodu Mbes.
Soppey waaj, soppey Thiès.
Baay Fall gi ndigal dong lay masa doon.
Soppey général Axma Fall ak waa Thiès gépp ñoo def lii indi ko ci bis bi.
Fa ko Seex jëmm.
Waaye nag sëriñ sëñ Fallu Njam di rakk sëñ Daam Sooda moo ko jox. Ne joxaat na ko sëñ Daam Sooda addee maam Cheikh Fall. Cey loolu. Jërëjëf. Léegi.
Maam Cheikh Rafal addiya. Kon kay xanaa kii.
Bu baax ñi nga xam ni danoo jël général doxale ko seen diggante ak maam Cheikh Rafal. Ñu ngi leen di sant te di leen gërëm. Taxawaay bi nu war a am ci liggéey bi ak seen diggante ak général muy seen buntu jaar ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ngi ñaan yàlla na yàgg te sëriñ bi nangu lépp te gërëm ko. Bu ko defee soxna yi ñu jox ma lii ñu jëkkante waxtu wi. Temps bi laay bañ a gañee ndax micro bi bëgguma cee yàgg. Waaw, fii ne bari na yu ma war a wax sax, waaye xam naa dama koy def rek ndax damay bañ a yàgg ci yëf yi.
Defal ndànk ban dajji benn bi ba pare, première bii. Ok. Xadi Fall waajuram, ñu tudde ko soxna Xadi Lo, soxna Faati Baye Fall ay waajuram. Ok, bii nag.
Bii Ibra Fall moo ko moom, Baye Cheikh Fall.
Nee na bii Ibra Fall ko moom. Ibra Fall, ana Ibra Fall mu maam Seex. Ok, jàmbaar ji ko moom. Gor si, yàlla na sa fan gudd. Bii nag.
Baye Dame Fall moo ko moom.
Bii nag nee na ma Baye Dame Fall moo ko moom. Ana Baye Dame Fall? Ah. Baye Dame ban?
Baye Dame Fall Paline, borom village.
Baye Dame Fall borom village bi seen kër. Waaw, am. Ana bi ci des? Xalifa Pale moo ko moom. Waaw, jeena. Am ngeen mbégte ak kontaan, waaye sëriñ Omar mii moom it xolam sedd na ci yéen. Yàlla na leen war war déwén te ban leen a wàccati, waaye bu déwénee yàlla na ngeen yokk ñu yokk ci barke Maam Cheikh Fall. Xol sedd na guy, jërë ngeen jëf. Kon.
Ci kanamu sëriñ bi lañ koy seereel, ndax nit ki bu dee def lu baax ba ay kilifaam teew, ay mbokkam teew, ay xaritam teew, war nañu ko wax ba ñëpp xam Omar mii li mu nekk ci Paline ji. Na mu ko nekkee woon ci kanamu sëriñ Cheikh Fall jëmb, noonu la ko nekkee ci kanamu sëriñ Amdi Sëriñ Moodu Mbenda. Yàlla na gën a yàgg, yàlla na gën a wér, yàlla na sama borom kàttanal ko ba ni mu ko bëggee, ñu ko sëriñ Amdi bëggee di ko sant Omar, mu di ko defee noonu te ñu ko ànd ak moom ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Sidi Ibrahima Fall. Waaye nag it noonu la ko waa Paline di sant, di ko tàmbalee sunu baay Baye Dame Fall mi nga xam ne mooy xalifa Paline, nekk Paline, ak mboolem baay bu nekk Touba, muy Baye Ibra Fall sama baay, ak bépp baay bu fa ne, sant nañ si Omar Seck mi. Sunu saga, sunu tiitar, ñu ngi koy sagoo, ñu ngi koy tiitaroo. Ku sañoon Omar Seck di sa mbokk wala muy sa doom. Kon ndokk ba ñu Yàlla cëralee si Omar Seck, ñu ngi koy sagoo baax, ci fas yéene nag di ñaan sëriñ bi mu dimbali ñu sunu xol yi ba dara ki ñaan bu ci nekk, ba lépp loo xam ne Omar bëgg na ko mu jiitu ca ñu ànd ak moom. Ni ko sëriñ Sadex ñaa ngi daan waxe rek, lu gën a mujj ëpp gën, lu mujj mujj ëpp gën, lu gën a mujj ëpp gën, ba sa taxaw ñu jébbal ko Cheikh Fall mu tàbbal ko àjjana ci barke Sidi Ibrahima Fall. Sama xol laa ko jëlee, te lu mu jëf la ku dëkk Paleen wala nga dëkk feneen xam nga lool ci Seydina Omar Seck. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla su borom barkeel ko, yàlla na la cat seexlu sa barke bu waajur, sa barke li nga bëgg yàlla na nga ci jot. Man de maa ngi ci ànd ak yow ak mboolem Paleen ku nangu rek ñu ngi ànd ak yow. Te lii la sango si tedd ci seedeel waxal la ko, barke borom Touba da ngay dem, te ku ànd ak yow day dem. Ñun de ndokk bi ñu Yàlla boole ak yow, rëyuma, diisuma, ngandulu ma, maa ngi sa rëpp sa ginnaaw, foo ne fa la fa la. Te lu ma am barke Cheikh Fall dinaa la ko jox. Xanaa lu ma amul aw may milliard nag, waaye lu ma am muy dërëm muy ñaar dërëm, boo wootee dinaa la ko jox, ñu ànd gi jëm Sëñ Tuubaa. Ndax yow fi nga def xam nga ko, te fi nga def ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. Dara ñor lu dul bëggu sëriñ bi rek, dara ñor lu dul dëkk bi, dara ñor lu dul Paleen. Lii firndeel xoolal teraanga yi ñu ko jox, mu delloo war ko Cheikh Fall. Barki démb la jébbale 25 millions. Te 10 milliards la bëgg. 10 milliards sëriñ bi sas ko ne na am millions yi taalibe, taalibe bu ci ne na ko jox 2000. Man de jox naa sama ñaari te danaa joxe waat incha Allah. Kon na ko kenn ku ne jox 2000 mu defaloo ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ku fekkewul woon jamonoy Cheikh Modou Fadal Mbacké ba ñuy jëlee xeer ya ndokk jamonoy Sëñ Modou Moustapha di ko indi ci jumaay Tuubaa ji di jëf, fekke woo jamonoy 28 yan daan sa jumaa ji, ku fekke lii waay ngalla waay daw ci def ci saw ñaq, te xam ne ëllëg fu jumaa ji taxaw dana la seede la diw mii kat jëfoon na sama ñaq. Kon nañ doolee góorgóorlu te xam ne ñun waa Paleen am nañ loo xam ne bari nañu ko bëgg te amuñu ko. La sëñ Fall waxoon rek, suñu waa ji ñëpp ko bëgg waaye ñun rek ñoo ko am ndokk, waaye suñu Omar Seck mii ñëpp ko bëgg, ñun rek ñoo ko am waaye ndokk. Kon nañ ci profité ci liggéey bi muy liggéey. Àddina gàtt na lool, waaye nañ ci fas yéene jëf. Nañ ciy jëfe nag mooy fexe ba góorgóorlu suñu alal ji ñu Yàlla jox lu mu bari bari, kulli nafsin zaa'iqatul mawt, gas ba mu xóot suur rek, dépense bi 2400 du ko weesu. Ak loo bari la bari 2400 nga yóbbaale, ak loo néew la néew la 2500 nga yóbbaale. Kon nañ ci liggéeyal sëriñ bi te Yàlla tax. Alal jeeg tabax yeeg jong may oto yi lépp dañ ko fi bàyyi. Juga kebe jili mbay ana seen alal tey bañ faatoo lu ñu leen yóbbaale dara yóbbaale wuñ ko ci. Luñ ci jëfu loon ci lu baax perte nañ ko.
Kon nañu góorgóorlu, bu ñu Yàlla joxee ku mel nii, nañ koy sagoo di ko tiitaroo. Fall, ñaanal ñu sang bi ngeen yàgg fi, mu yàgg seen ginnaaw. Lépp lu ngeen bëgg ngeen wax ko, lépp lu ngeen ko wax mu jëf ko, te ñu ànd moom ci barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon sëñ Sayer lay jox kàddu gi ba pare ñu jox Serigne Modou Fall, magi Seydina Omar, moo yor kàddu général. Waaye nag soxna Diagne Cissé Jaalibatu daf na yónni ay kàddu yu cant ci digganteem ak Seydina Omar, mooy kàddu yoo xam ni buñ ko doon xëy di ko wax ba jant bi so, duñ ci mën a wax lu bare, duñ ko mën a wax lépp. Waaye sant gi, cant gi, xolam sedd na, mi nga am mbégte ak kontaan bu baax ci général. Waaye moom it général wëlbatiku nag di ko cant, cant goo xam ne am na fu mu commencé waaye mu fu mu yem, muy taxawaayam ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy jigéen joo xam ne jigéen ju mën góor la, di jàmbaar, di ñayu xare. Waxtu wu ci ne yitteem jëpp mooy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag ànd ko nag ki Seydina Omar mii di général, nga xam ne ñoom ñaar ci keppaaru Serigne Cheikh Jëmb, tubaarkàlla, ñu nekkoon fa nekkin wu rafet ba léegi. Tey jii ñu nekk ci kippaar ki nga xam ni mooy kilifa ak Baye Fall yëpp, muy Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Ñu ñaan Yàlla mu yàgg fi lool, fanam wi di aw doj. Serigne Cheikh Jëmb, suñu borom dolli ay leeram ci tasu ci barkeem. Kon maam Sayer, yow laay jox kàddu gi, bu ko defee rek.
Maanaam mbokk mooy mbokk, aqrabu awlaa. Bu sëñ Omar mii ñëwee Paaleen gii, ñu sant Faal bari nañ fi lool, waaye li ko fi tax a ñëw mooy Ibra Fall Ndiaye day xeetu sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Modou Moustapha Fall maamam Seneba Sarr ak Seynabou Sarr ñoo bokk ndey ak baay. Seneba Sarr moo dem Kër Ma Penda am fa Maram Ndiaye. Maram Ndiaye ñëw Njare Dakar am fa Faati Ndiaye ak Fatma Ndiaye. Fatma Ndiaye moo dem Njëlooy Maroon am fa Anta Maroon ak Awa Maroon. Anta Maroon moo ñëw Paaleen gi am fi Xayta Fall. Xayta Fall dem Jëleelu Silla am fa Soxna Astu Silla. Ñu jox ko maam Cheikh Rafal, moom ci sëñ Modou Moustapha Fall ak Serigne Assane. Seynabou Sarr mi nga xam ne moom la bokkal ndey moo dem Ciise am fa Maane Siise. Maane Siise ñëw Njagu Rëy ca Amari Ja am fa Anta Madika Ja. Anta Madika Ja moo ñëw xay ngisam am fa Isa Gueye ak Soxna Gueye. Isa Gueye ñëw Masar ci Sayer Jama Diop am fa Asta Sayer, Jama Sayer, Fa Njaay Diop, Fat Sayer. Fa Njaay Diop lañ jox Modou Asta Ndaw Fall mii mu am ci Ibra Fa Njaay ak Samba Fa Njaay. Kon xam nga ak mbokk moo leen andi fii, xeetal leen fi andi, ndax fii fépp paaleen yi bari na. Paaleen ma faala ngi fi, paaleenu Mbabu nga fi, paaleen sa kër ma faal mi ngi fi, colom faala ngi fi, njukki faala ngi fi, njabi faala ngi fi, tuube faala ngi fi. Waaye sëñ Omar mii, soxna Xadi mii waajuram, Faati Baay Faal mooy waajuram, te Faati Baay Faal mooy taawu maam Ibra Fa Njaay. Te Ibra Fa Njaay moo nekkoon ca kër sëñ Modou Moustapha Fall, nekk fa ak moom ba mu wàcce ko, ba may ko lii mu ko may. Sëñ Modou Moustapha Fall nag, Fatima Jaxate ma nga xam ni moo jur Seneba Sarr ak Seynabou Sarr, Fatima Jaxate moo bokk ak Absa Jaxate ndey ak baay. Absa Jaxate lañ jox ma Ndumbe Ayib Jóob, doomi Samba Ayib Jóob ca Warak, mi bokk ak Matar Ndumbe ndey ak baay, mu am ca Anta Madika Jóob. Anta Madika Jóob dem Caar àll kër ma Lemin Sarr, am fa ku ñuy wax Absa Sarr. Absa Sarr a dem Jolof, am fa Ummi Kaltoom Sànge, mu jur soxna Awa Dikka Kamara, mu jur soxna Mati Ñang, mu jur soxna Awa Busa, mu jur Serigne Fallu. Kon maam Cheikh Ibra Fall ba muy dem di tudd Serigne Fallu, dañu ko woon ba ma fàtte. Fàtte googee maam Cheikh Ibra Fall dem na ba jëlaat xeetu Serigne Fallu, muy sëñ Modou Moustapha Fall ndeyam. Kon ak mbokk dañ koy wax, jataay la la fa andi dañ koy wax. Sëñ Sayer mii jàmbaar la, li tax mu jàmbaar, maamam Ibra Fall Ndiaye mooy xeetu sëñ Modou Moustapha Fall, ñoo bokk lépp, bokk benn néeg. Man mi wax wax ji nag, man maam Thierno Diop laa tudd, di doomi Mor Biram Diop. Mor Biram ku ñuy wax Madou Kofe mooy baayam. Madou Kofe Fat Sayer a ko jur, bokk ak say Fat Fall Ndiaye Diop ndey ak baay. Seex Fall di sama nijaay yi lenge. Kon ñu ngi sant ñëpp. Loolu laa ni woon, mënuma ko jeex ka bañ a wax, ndax bu suba danañuy wax jataay bi ba mu jeex te duñ tax li tax ñu andi leen fi duñ ko wax. Maam Cheikh Ibra Fall yaatu na trop ci tund wi, waaye li leen fendi mooy sëñ Modou Moustapha Fall de xeetu Ibra Fall Ndiaye. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na nu Yàlla defal jàmm, barke maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, barke sëñ Modou Moustapha Fall mi nga xam ne mooy sama xeet, di xeetu sëñ Ibra Fall Ndiaye, di xeetu Cheikh Fall mii. Yal na ko Yàlla dolli leer fa mu ne, Liggéey na ci dëkk bi la mu fi liggéey, yal na ko Yàlla fay. Bu dul woon ak moom tey jii kon daanaka du ngeen fi ñëw. Waaw, sëñ Awa Maroon mi mu bokkalaat ndey na nga xam ne moo Anta Maroon a bokk ndey, moo ñëw njaraam fa Faati Paate Njaay. Faati Paate dem Masar am fa Aram Njéeme. Aram Njéeme la jox Matar Anta Ceebo, moom fa Faati Xari, Mariama Jóob, Fallu Jóob ak Faati Matar. Faati Xari jur sëñ Moodu Faati Xari, Mariama Jóob sëñ Moodu Abib ñoom ak waa kër Magat Gay. Kon xeet dafa diis. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñu teewee ko nëgë ni déwén, barke maam Cheikh Ibra Fall. Jërë leen jëf. Sëñ Sayer, lii la ne moon naa ko ci dugal, ñu jox ko kàddu gi, mi ngi nii sëñ Sayer.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare mbokk jullit ñi fi teew ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Siyaar bi nag ñoo ngi ciy jiital Sëriñ Seex Jëmb Fall, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér. Sëñam di Moodu Mbenda, xam naa ne li ci général saf sàpp moo tax rek ma juum ci sëñam di Moodu Mbenda. Ñu koy siyaar bu baax, ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ci teg Sëriñ Sang Fall moom Sëriñ Seex Fall Baye góor, di suñu sëriñ, di suñu buntu ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi siyaare bu baax, ñu ngi siyaare bu baax sëñ Amdi Moodu Mbenda bu baax a baax. Di siyaare bu baax suñu waajur yi fi teew. Baye Lamp, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Sëñ Daam Sooda, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la nuyu, di la sant bu baax ci taxawaay bi nga am ci général. Ndax wax dëgg Yàlla kat gis nañ ni nga taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi la ci sant bu baax, di la gërëm. Waaw, matam lépp, matam lépp matale nga ko, macha Allah. Ñu ngi siyaare bu baax nag Baye Daam Fall mi nga xamante ne si mooy borom dëkk bi, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool tànd ko wér. Di siyaare bu baax suñu maam Tafa Fall mii ci biir dëkk bi, mu yàgg fi lool tànd ko wér. Imaam Ibrahima Fall di suñu mag nekk fii ci dëkk bi, moom it ñu ngi koy siyaare bu baax, ndax wax dëgg Yàlla bi ñëwee ci dëkk bi dalal nga ñu, taxawu nga ñu bu baax a baax a baax. Moo tax ñun ñu def la ngay suñu kilifa. Di siyaare bu baax Baye As Fall, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax. Baye As nag yow moom wax dëgg Yàlla yàggal ñoo dégg sa waajur na mel ci Baye Lamp mii ci ak mbaaxam. Moo tax ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm bu baax, suñu xol seet na ci yow bu baax a baax. Maa ngi sant bu baax it Sëriñ Xulle ci taxawaay bi mam ak Bara Fall ak njaboot gi nga xam ne ñoo jóge Louga ñëpp ànd ak man, ak waa Ngumba ñi nga xam ñoo jóge Ngumba ñëpp ànd ak man. Di sant bu baax, bàyyiwuñ kenn, ndax xam naa ne boo limee rek mën ngaa juum. Sëñ Amdi Modou Moussa Fall di suñu mag, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax, di la sant, di sant bu baax suñu rakk yëpp. Moussa Fall, ñu ngi leen sant bu baax yéen ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Maa Ibra, yow ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bu baax, lépp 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 man na, macha Allah Fall. Di wax nag ne Seydina Omar Seck général, li maam Lamp waxoon léegi laay waxaat rek di ko fedd li. Yow ñëpp a bëgg a bokk ak yow, ndax dangaa baax, bëgg lu baax, di def lu baax. Yàlla suñu borom nag mooy dox ci coobareem. Askan woo man di gis rek dana am ko fa suñu borom seppee. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina, Yàlla moo ko seppee ci askanu Fall. Moo tax waa Paale nangul ko. Ndax maam Samba Fall Ali mi nga xamante ne si moom lañ denc fii, muy sëriñu Paaleen, sañcoon dëkk bi, ak maam Omar ñoo bokk ndey ak baay. Maam Omar moo jur Amar Fall Roqeya, mu jur maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon Seydina Omar, yow noonu nga demee ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Damay wax ne nag lépp loo xamante ne si da nga koy ji te bañ mu sax, ak lépp loo xam da nga koy ji bëgg mu sax, bu boobaa na nekk lu baax. Dëkk bii nag mag ñi fi nekkoon dañ fay ji lu baax mu sax fi. Ndax dëkk boo xam ne dañuy wax ne 70 kànfoor yi ñu wat alxuraan ñu ngi ci dëkk ba, dëkk boobu moom nii rek la mën a demee. Ñu ngi sant Baye Cheikh Fall bu baax ci taxawaayam, ndax it bi ñëpp demee moom moo fi des ba tey jii ñu mën a ñëwaat mën leen fee fekk. Waaye Seydina Omar, dañ lay ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala may la fanu gudd lool waa ànd ak wér, ndax lii ngay def kat ku nekk bu soñoon def ko, man de ma soñoon def ko wax dëgg Yàlla. Waaw, moo tax suñu xol sedd na ci yow bu baax a baax a baax ak taxawaay bi. Ay kàddu nag bu jógee ak ni nga bëgg a bàyyi mbi te mbooloo mi teew fi, dinaa am lu mu leen mosal lool tuuti ci Baye Mbi, ndax nit Yàlla yi kat léeg-léeg faaw ñu fàttali ko seeni mbir ci dara. Baye Sayar Fall, Maam Mourou ak sa ndaw mi nga xamante ne si moo ko jur, nee na keroog ba Baye Sayar di gën a jamono, nee na dafa gis mu sex baaraamu sànq leeñam bi di ko macc.
Keroog ba mu ganee jamono Busroloo, dëkk bu ñëw Busroloo, ñu ngi wax Seer Asolo, Soxna Asolo mi yaayam. Ba mu fa ganee jamono dañoo yebal ay jaam ñu def ko ci pañe, jële ko Busroloo andi ko Paaleen gii. Maam Modou Asta Ndaw ne bu mu fanaan ca dëkk ba. Keroog ba mu ñëwee ba agsi ci dëkk bi, Maam Modou Asta Ndaw dafa war aw fas fanaan yi bandañ na liir bi ñëw tey du ma bokk moom fanaan ci dëkk bi. Baye Mbi moom nii la mel. Am na rakkam joo xamante ni mi ngi fii ci dëkk bi, xam naa mi ngi may dégg, bëgg maa tudd turam, xam naa du ko bañ sax. Génnoon na cim réew dem tukki am fa jafe-jafe. Ba mu fa amee jafe-jafe bañ bëggoon koo jàpp, ba néeg ba mu tëddoon dafa yeewu fekk ca taabal ba xaalis bi toll ci 90 000, mu jël xaalis ba fay ciy borom. Ba mu ñibbisee xelam dem ci Baye Seer, mu dem Touba Linguère fekk ko fa. Mu ne ko diw man maa tee ñu def noonee, mi ngi ci dëkk bi, xam naa mi ngi may dégg. Mu ne ko leetar boobee tege woon ci taabal ji nga gis ko, junne ji ñuy wax jakk laa ko jox, moo la ko andil. Baye Seer Fall bi moo jaar na foofu. Kon nguur gu yonte Yàlla Suleymaan ga suñu borom da cee sàkkoon jox ko Baye Mbi. Maam Cheikh Ibra Fall nag la kenn xamul lu mu doon, ndax ñi àndoon ak moom kenn xamul lu mu doon. Koo ci jël rek, koo ci jël rek mu kaw sa njort. Kon général, suñu borom coobareem lay doxee, moo jël coobareem doxe ko ci yow. Li ma la daan ñaanal di la ko wax laay waxaat, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu may la fanu gudd lool wànd ak wér gi yaram. Sa maam Ibra Fall Ndiaye mii magu Baye Mbi jur Faati Baye Fall, man maay seen yaay, yow yaa ma def may sa kilifa, man nangul la ko bu wér Fall. Sama Ibra Fall Ndiaye moom Baye Lamp ngi nii toog, moo sama baay bokk ndey ak baay. Cheikh Ibra dafa jëloon kaalaam ak kawaram jox ko ko. Yaa ngi dégg lii, sama waajuru góor moo ma ko nettali. Sama baay ne ba mu koy tàggu dana ko Saadi, mu ne ko Fall, mu ne ko yaa ngi dem waaye boo demee tey nga may mujj a gis. Mu ne ko Saadi, yaa ngi dem waaye tey nga may mujj a gis. Te dañuy wax ne al mawtu laa yaati illa baxtatan, dee du ñu ci lu ko mbetteel. Te maa Ibra Fall Ndiaye dee bettu ko woon, ndax teen bii nii moom moo ko fi defoon. Sëñ Modou Moussa Fall di ko fekk, sëñ Cheikh Fall Baye Góor di ko fekk. Ndono loolu lañ toog ba ci sëñ Sang Fall bi mu sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Sama baay nee na ba mu demee bi ma Ibra Fall Ndiaye génn àdduna, boobu téléphone demewul nii. Sama baay nee dafa gént ñu ko Ibra Fall Ndiaye génn àdduna. Sama baay nee bi mu ñëwee mu fekk mu génn àdduna, mu ne ko boo ñëwee ubbil gaal gi, kawaru Cheikh Ibra Fall fi nekk ak kaalaam. Sama baay moo ma ko nettali. Sama baay bi ma ko nettalee weeru gàmm la, ma jóge Touba jëm si Ndangur nag day tàggatoog man. Mu ne ma sayar, ma ne ko Fall. Mu ne sama Ibra Fall Ndiaye daf maa waxoon ne ma boo liggéey foo taxaw ne ñëpp xam ne maa la jur. Mu ne ma sayar, ma ne ko Fall. Mu ne la sama Ibra Fall Ndiaye dénkoon yow laa ko dénkaat. Ma dem muy gi mi gën a àdduna, mu wax Baye Lamp mii mi ngi nii toog. Mu ne ko Lamp, Yàlla na la Yàlla jàppandal loo yore njaboot gi.
Loolu ma jox ci àddina.
Loolu waaw. Mu ne ko Waaw, mu ne ko Lamp, Yàlla na la Yàlla jàppandal loo yore njaboot gi.
Loolu ma jox ci àddina de.
Nga xam la baayam defoon moo ko dalaat. Mu ne ko Lamp, Yàlla na Yàlla jàppandal. Mu ne ko bal li ngay wax, mu ne ko bal ba tàkk na ca toog sànj la génn àdduna. Baye Lamp dem Dakar, ñu woo ko noonu sët bu génn àdduna. Ba ma ñëwee kawar gu maam Cheikh Ibra Fall googu man mii lañ ko joxoon, maa ko yore tey ak kaalaam nga. Waaw, nii la dem, nii lañ demee ak Cheikh Ibra. Day aaja leeral ñu pour nit ñi xam ko. C'est général nii nga demee ak maam Ibra Fall Ndiaye ak Cheikh Ibra. Cheikh Ibra moo jël kaalaam ak kawaram joxoon ko sa maam, mu jox ko sama waajur góor. Sama waajur góor man mii la ko jox te man maa ko yore. Jërëjëf général, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Te di leen siyaara, te di leen balu xaq, te di leen ko baal. Te jiital nuyoo bi ak siyaar bi saahibal fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, Yàlla fi yàgg lool te wér, ak mboolem njabootuk Cheikhul Xadim gi yépp, suñ boroom doxale coobere ngëneel ci ñoom. Di ñaanal njabootuk Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baayil Murid diine gi toog sunu kanam, di ko jaaral seen kilifa, seen njiit, di sunu njiit ñun ñëpp, suñ boroom yàggal ko fi lool te ànd ko wér ak mboolem njabootuk Cheikh Ibrahima gi. Di ñaanal bu baax mboolem mbokki taalibe yi fi ñëw yépp, te bés bi rek tax leen a jóg, muy bés boo xam ne sunu maam, maam Samba Fall Ali lañ koy taxawoo. Taxawin guñ koy taxawee nag yàgg naa am, waaye musta mel nii mu mel. Te dañ ne puusal wala xambal ja taal, buñ ko dee xambu la tege ca kaw a tax ñu di ko xamb. Kon bu xamboo ba yegg si fii, am na lu ko waral. Te njaboot gu ne dafa am ñu koy mujje ak ñi ko njëkke. Te mujje ak njëkke nag puso la rek, waaye Yàlla buñ ko mujje mu réer, te mujje réerugul ba léegi, Yàlla fi nekk ba léegi ba ilaa yawmil ajal musamma. Noo ngi nuyu ñëpp itam, di ko jaarale ci borom bés bii tey. Bés bi nag Omar daf koo réyal. Réyal gi mu ko réyal itam moo di Bis bi yàgg naa am, mooy bisub Cheikh Ibra ci jataayu maam Samba Fall Ali bii di bisam bi. Dëhale ko Cheikh Ibra itam te boobaak léegi bàyyiwul. Tey njabootuk Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridine ñëw toog fii ci sunu kanam, ñëwaat seen dëkkub maam buñ bokkee lépp, xame lépp, amee fi lépp, muy Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Di ñaanal bu baax sëñ Sang Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor. Cheikh Abdoulaye daana wax ne ku nekk day am na baay, waaye ku ne xam ne ne baay góor moo di góor. Kon góor nag buñ ko tànnee ci biiri nit ne kii mooy góor, kon ku ne war na koo xàmmee. Ay ndaw lañ nag yoo xam ne am na lu ñu xam ci yoon wi. Seen mag sëñ Talla Modou Mbenda dafa mel ne moom lañ gën a xam ci ñeneen ñi ginnaaw yéen. Fii ci Daarul Xuddoos, Cheikh Abdoul Fatah Gaynde Fatma mooy sama wasila. Dama fa daan taxaw di ko gis mu yanu ndabam yi jëmee ko ca kër ga. Doomam ji ñuy wax Dame Fall danoo bokkoon nekk na booji. Mu xam ma lool, ma xam ko, mu xam samay wayjur. Kon loolu tey bu ñëwaatee ba yegg si fii fekk nu fi, te sunu jarbaat bii waral ko. Cant googu ci moom lay commencé, ndax dàqe boo gis jàppal diw da caa am, te bis bii bisama, kon séddoowu ko kenn. Te nag dafa am loo xam ne wolof daf koy tudde kurus, waaye am na fu nuy jàpp mooy bopp ba. Te nit lu mu jàpp te jàppul Yàlla, booba bàyyi ne kon Yàllaay bopp. Baax goo gis ba mu baax, wala man goo gis ba mu baax, ba man manook say bokk di jëggante, mënoon naa ki bokkam. Kon dañ leen ko seereel yéen ñi nga xam ne yéen la jox boppam, ngeen jébbal ko Cheikh Ibrahima mu jox ko sëriñ bi. Yéen nag mbuus dey bu taxawee dañ koo sol, te kiy sol dey kenn la, mooy Cheikh Ibra. Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim daf daan wax ne lu ma yëg ak lu ma yëgut mënut a yem wàccuwaay. Dee leen waxantu may defantu. Dama bëgg a wax ak yéen nag, waxantoog yéen ngeen defal ko te defalaale ko. Ndax kat àdduna lu mu rëy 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 rëy, loo bari la bari la bari la, mënoo génn say bokk. Te ba muy ndaw laa ko xam, yaayam di ko indi sama kër, sama baay di nijaay yaayam, mu yaroo ci samay loxo. Boobaak léegi génnul Cheikh Ibra, génnul sëriñ bi, génnul dëkk bi, ndax waaye juróom wu jigéen da ko liggéey. Ñu leen koy seereel. Li tax ñu leen koy seereel nag, bis bii da ko waral, ndax mag lu ko jógloo waxloo ko, te li leen jógloo du lu ndaw. Kon faw ñu wax leen kii ngeen tax a jóg mooy kan ak fi mu bokk fan la. Sëñ Tuubaa dafa woo Cheikh Mouhamadul Moustapha ba mu ñëw, mu ne ko Mouhamadul Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na nga fexe ba sama jumaa ji taxaw. Ak nu mu taxawee, ak nu mu taxawee nag ay wolof la, kon mbire nga ca biir. Mu jóg di dem, woo ne ko Mouhamadul Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu bind aw bayit jox ko, ne ko isaa ay xasat ka urumul ida fa nabih la amiran summa nam. Kon dafa am loo xam ne dañ koy dij mu diju, buñ ko dijul du diju. Daf ko masa woo mu dikk, mu ne ko Sàmmadu Musaa, mu ne ko jox ma satale gi googu geg bunt bi. Mu yëkkati ko bunt ba bandaar wut si ko, mu wut lum ko fa teg, tegal ko Yindil ko satala gi, mu ne ko Mouhamadul Moustapha, bi nga jëlee satala gi ni bunt bi def? Mu ne ko daa bandaar fekk si. Mu ne ko noo ko def? Mu ne ko dama koo gekk door laa jox satala gi. Dama bëgg ngeen gegal ko. Xayaati li xayaatillaahi wallaahu daaxilul jinaanillah. Da ngeen a jaxasoog sëriñ bi, sëriñ bi jaxasoog Yàlla, ngeen jaxasoog Cheikh Ibra, Cheikh Ibra jaxasoog Sëriñ Tuubaa. Kon lu ngeen bëggut ci nun rek da ngeen ko cee jéemul. Doon amul rek ci yéen la des de, ci yéen dong la des. Omar Seck mii li mu bëgg bu ko amul ci yéen la des. Nun askanu Omar Seck wii, li Omar Seck bu bëgg bu ko li bëgg bu ko amul ci yéen la des. Sant nag mënut a weesu sant. Bu dee sant, yéen ñii la ñuy sant, ndax kat néeg lu mu rëy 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 rëy, lu mu yaatu yaatu yaatu, bu amul bunt doon jàll, te yéenay bunt ci yoon wi. Ma dellu rek ci bayit woowu Sëñ Tuubaa joxoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Am am kay tax mu am, wax na ko mu am ba noppi mu door koo def. Kon Sëñ Tuubaa dafa defar jumaa ji ba noppi door koo def loo Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Li tax nag lii am ma wax ko, xam ngeen fu muy amee te mën ngeen koo amal, kon amal leen. Laate mooy Cheikh Ibrahima Fall, tax leen ñu xam no.
Amadou Fall Seer Njaay ma Fall yaa gis la bu laq ci lawul ma foos ak lawul ma ko noonay Fall njaga taloonoos. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, yaay ñag bi sëñ Bamba ñag muridi Fall, waaju la ñaggi alko Fall njaga yaa moom ruy. Ku sopp maam Cheikh Ibrahima Fall def leen ni nu magal maam yi Serigne Cheikh Fall bàyyi góor. Cheikh Ibra Fall, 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 yaa xam sëriñ bi yaa xereñ.
Addiye Cheikh Ibra.
Ndax Sénégal daa baaxaw xuloo ci ñëwoo ci sama ngénte la. Yéen ngeen daw ay kilomètres ñëw ngir Sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi leen di sant ci turu Omar Seck, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di leen ñaanal li gën ci àdduna muy ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Yàlla na ngeen dajeek moom ak maam Cheikh Ibrahima Fall lam. Di siyaare bu baax suñu baay Ibrahima Fall ak baay daam mii ne ci dëkk bi, di ñaanal suñu way juróo baay Cheikh, suñu borom taxawu ko fa mu jëm. Yàlla na daje ngërëmal Cheikh Ibra. Ku bëggoon Cheikh Ibra te doon ko liggéeyal ngir jëmm Yàlla, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom def leen ndam. Tey feddali ñaan itam ci suñu waajur wi fi bàyyi ko bërki démb, ñu koy wax sëñ Dame Fall, di rakk ci sama waajur, bokk ak moom benn bàyyi, jàppoon nu def nu ne doomam yi mu jur, te dinu dimbali, dinu ñaanal, te fun to fun gestoo gis ko. Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ñu ko ci dara yee Serigne Touba, mu dajeeg ngërëmal Serigne Touba fa mu ne. Waaye ñoo ngi leen sant bu baax itam, di leen gërëm ci teewaay bi ngeen teew ci sunu bés bi, di leen ñaanal suñ borom may leen ndimbal gu yaatoo yaatu, di leen ñaanal itam ngeen dajal ngërëmal Cheikh Ibra, di leen ñaanal ngeen daje ngërëmal Serigne Touba. Loolu ma wax léegi ne mi ngi leen di yóbbante itam ab yónnee, ab yóbbante te ku tedd ka. Lii ma leen wax rek mooy li ñu soxla, moom la ñu bëgg. Dañoo bëgg ngeen jëfe ci jëmmam jii li leen soob, te xam nañ li leen soob moo ne suñu xol yi. Baay Ibrahima Seck day safur la, Baay Maxtaar Jóob cump daana wax ne bu ñu ne tey ko suba mel teg Yàlla du fay lu dul la ca xel ya. Baay Maxtaar Jóob cump daana wax ne bu ñu tegee nit ci koosu bàmmeel, gas ba mu xóot ne ko yor ci biir, Yàlla du fay lu dul la ca xel ya. Li suñu xel yi ñun ci jëmm ji mooy mu nekk feeg yéen, ne ci seen ginnaaw, ngeen di ko liggéeyloo.
Mu leen di liggéeyal, ngeen di ko jox Cheikh Ibra, mu ko do ko denc fu yàq yëggul. Ndax ku bëgg sa àddiyee ñoŋ day, da nga koy jox Cheikh Ibra. Te yaakaar naa mag ñi daan nañ wax ne ku bay ba pare da ngaa bëgg mu ñoŋ. Moo waraloon indi sàqi njuróom. Sàqi njuróomi Cheikh Ibra nag mun nu ko feesal, ndax ba àdduna soo ba léegi ñu ngi koy sol, te Yàlla bu mu fees. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di sant waa dëkk bi, di sant mboolem mbokki taalibe yi ñëw fekk ci bis bi, di ñaanal sunu mbokki jigéen yépp. Seydina Omar nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yéen waa famille Paleen, Omar nee na amul seen fay. Nee na mi ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen dimbal. Sunu mbokki Baay Faal yi, Seydina Omar nee na du leen defal lenn, du leen wax lenn, da leen di bàyyee géejug Cheikh Ibra gi ngeen tëmb ci biir. Yàlla na leen Cheikh Ibra fayal boppam. Ñoo ngi sant ñëpp, ndax guddi na te toogaay bi yàgg na te kilifa yi téye nañ leen fi. Dañ leen doon ñaan rek, di leen dagaan. Li gën ci nun yéen a ko xam, waaye dañoo soob rek di wax liñ bëgg, waaye li gën ci nun xam ngeen ko. Yàlla na ngeen ko def. Ñoo ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Géwélu Baay Faal yi, Yàlla na nga tasee gërëmal Cheikh Ibra. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa sax kàddu yoo xam ni kàddoom yi dafa rafet lool te mat te mat, macha Allah. Ndax waxal ma ak wokkal ma rek ñooyam. Yenn saa yi nga wax loo nit mu wax loo xam ne du la arrangé, waaye yenn saa yi nga wokkloo nit mu wokkal la foo xam ne bokk la fi nga doon wokkloo. Kon ki nga joxoon sa kàddu mat na sëkk li nga ko doon jox. Mbokk yi, nu may nu rek ñu yëkkati kàddu gi jox ko sunu kilifa Sëriñ Daam, moom lay jox kàddu gi. Waaye man damay wax ni bin may bind man seen maam rek tax, man bin may bind seen maam rek tax, ndax dafa ma dimbali ci biir askan wi ma bokk, gënale ma ak ñoom. Mooy solu yenn si di am xéewal di sant.
Ku tële julle ko werdi war na laa gëm. Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ko sopp Cheikh Ibrahima Fall lamp Cheikh Ibra Fall Xadim yaa wane yoonu siraatal mustaqim ilal jinaani laay, Yàlla mooy karim. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh, ana ko sopp daa bay maam Sey Njaay Cheikh Ibra, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, xamem la man moo tax ma doon sa baay Fall, faw ci baatin lamp yaa may suturaal. Maam Cheikh, maam Cheikh, ku sopp Cheikh Ibra Fall yaaram bi, Cheikh Ibra Fall, mami Sëriñ Dam Soda Fall, ana ko sopp Sëriñ Dam Soda Fall, defal ni ñun màggal ko. Jaaraama, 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 jaaraama Cheikh Ibrahima Fall, ay ku bëgg Cheikh Ibra Fall. Sëñ Fall raayu jannal waa ngi Ba sëtam ba yor na ko tey Alaaji Fallilu Mbàkke. Ana soppay Sëriñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke. Ana soppay Cheikh Ibra Fall, ana soppay Cheikh Ibra Fall. Maa ngi ñëw ku toog màggal Cheikh Ibra Fall, yàlla nga fekk déwén. Nañ ñëpp toog màggal màggal ko. Mbàkke Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke. Ana soppay Sëriñ Dam Sooda Fall, Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke. Ana soppay Sëriñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke. Ana soppay général, ana soppay général, ana soppay général. Mbàkke Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke. Ana soppay Sëriñ Dam Sooda Fall, Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke. Ana soppay Sëriñ Sadex Ñang, Mbàkke Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke. Ana soppay Cheikh Ibra Fall, ana soppay Cheikh Ibra Fall, ana soppay Cheikh Ibra Fall.
Bi ma ñëwee Belal Fall ci màggalu sama ju baax ji, sa kër laa xewloo, fa laa defe lépp. Ngay kenn ci njabootu Maam Saraay Fall gi. Serigne Cheikh Fall Baye góor am na ko wax léegi, mooy Baye góor ñi, Baye góor ñi Fall. Kon Fall ñu ngi ñaan Yàlla seen taxawaay bi yàgg. Ànd bii ngeen ànd, ànd bu rafet la. Waaye nag nii rek ngeen mën a def, ndax sëñ daam mi mu baax mi waxoon, dama dégg ci benn vidéo bu am solo bu mu def, daal di ñoom benn lan wax dëgg Yàlla, ndax kenn rek moo meññ ñëpp, muy Maam Cheikh Fall. Fu ci dara nekk ba yëngu rek, Maam Cheikh Fall tax mu yëngu. Bismillah, kaddu ga.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci sa tur ak ci sa sant. Xam naa nag dama ciy wax ay kàddu yu gàtt rek, kàddu yu gàtt laa ci wax, daal di bàyyi sëñ Daam Soxna Njaay mu eggale lépp, ndax moo fi teewal xalif général di Baye Fall. Kon daanaka ñun amatuñ ci kàddu, moom moo yor lépp. Maa ngi koy nuyu nag, boo nuyee sëñ Daam mel ne ni nuyu nga mboolem ku bokk ci kër sëriñ Cheikh Modou Mbenda Fall. Kon sëñ Daam ñu ngi leen nuyu di la jox sa wàccaay bu baax a baax. Xam naa nag ay kàddu yu gàtt lay doon nag, ndax ñu ngi nuyu it général Omar Seck. Sëñ Daam de général ku yaatal la, général daal ku yaatal la, wax dëgg Yàlla fu mu gis ku bokk ci maam Serap Fall dana ko jox wàccuwaayam, ndax dafay jaar ak man moo tax ma am sañ-sañu wax loolu. Ah, di nuyu nag wax dëgg Yàlla sëñ Daam Fall mi nga xam ne moom mooy borom dëkk bi tey. Wax dëgg Yàlla ku mel ne Baye Cheikh Fall it dafa am ay jamono doom yi dañoo jënd ay kër Touba. Baye Cheikh Fall bu bëgg a toxu Touba, ah man nag maa nekkoon jëwrinam, maa nekkoon wasilaam. Mun ma sëñ sang day xale yi dañoo jënd ay kër Touba bëgg a toxu, waaye man day Fall ñaana bu ma soyoon ci dëkk bi laa nekk bu gis suñu borom. Lam doon ñaan mujj xale yi kër yi ñu amoon Touba bu ma juumul dañ koo jaay fexe ba ñëw tabax ci dëkk bi. Kon Baye Cheikh moom ñu bokk ci Baye Cheikh, maanaam ñi nga xam ne dañoo bëggoon dëkk bi taxaw ba bis bi mel nii tey, wax dëgg Yàlla moom ci la bokk. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko laaxiraam daxal àddina ci barkeb Sëñ Cheikh Fall Baye góor. Ah, sëñ Daam nag dafa mel damaa feggoog sëñ Lamp Fall ak sëñ Seer Fall. Daanaka ñoom kenn ko ci tudd rek tudd ga ñëpp. Damay wax ni boo tuddee sëñ Lamp rek sëñ Seer yi ci biir, am deeg ñëpp ngi ci biir, ndax ñoom it wax dëgg Yàlla yoon wi nga xam ne moom leen saa borom bàyyee muy yoonu maam Seer Fall, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy jëf kemt lay kattan, muy ndigal yeeg Baye Lamp Fall mi daayira sama daayira ci këram la ne, te waa këram ñee xale yi kenn du manqué. Sëñ Seer Fall mi wax dëgg Yàlla moom it taxawaay na taxawaay bu am solo ci yoonu kër maam Seer Fall yi. Kon nag moom ñu ngi koy bari ak cant. Wax ji dafa munta ñàkk, waaye daanaka kon Fall kàddu yi du jóg, waaye damaa fegg ak ñoom. Ah, ñuy ñëwee xare ci kër sëñ Cheikh Fall Baye góor gi, moo tax mënumaa ñàkk yëkkati sama kàddu rek. Wolof dana ku lim juum, sëñ am di Fall moom daal njaboot gépp wax dëgg Yàlla boo nee Baye Cheikh rek tudd nga njaboot gépp. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant waa dëkk bi, di ñaan lii sëñ Cheikh Omar Général def tey Bu déwénee yàlla na yokk, te xam naa ni am na yokk sax, waaye yàlla na gën a yokk la ñuy wax. Suñ daam kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ah, lu dëng ci kàddu yi ñu ngi koy jéggul nag, waaye ma jox suñ daam mu eggalee kàddu yëpp rek. Lu ci dëng mën ñu ko defal. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Fall, jërëjëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.